Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Boo demee si suuratul Jumaa, si tàmbali ba, dafa am benn aaya boo xamante ni damay bëgg ñu koy fàttali nit ñi saa su nekk: walladi baata fi l ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Waaye wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizul hakim. Te loolu alquran la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am lu mu si wax. Cheikh Matar, nga xamante ni aaya boobu dafa nekk loo xamante ni luy dëggal ne Mahdi moom am na te dana ñëw. Te loolu lan nga ñu si mën a wax rek ñu jàll.
Ñu continuer waat.
Incha allah.
Waaw, xam nga aaye boobu bokk na ci aaye yi nga xamante ni ñoo gën a mën a dëggal. Li muy gën a wane sax mooy wàccu yonent Yàlla Muhammad ci kaw.
Day ñëwaat. Wa axarina minhum lamma.
Léegi foofu dafa Yàlla mu utiliser li nga xamante ni huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasula, wax yatlu alay ayati ba mu jeex. Mu andi wa.
Wa.
Wala lay jëriñ ci arab?
Waawul atf.
Al waawul atf yaxtadil mugaayara.
Mooy lan?
Maanaam ñu jëkk ji bokk ñu mujj ci. Waawul atf moo tax boo demee ci tafasir da ne wa axarina, mu ne la xayrul arab.
Al axarin laysul arab.
Mu ne la xayrul arab.
Ñeneen ñu bokkut ak arab yi.
Arab yi. Boo demee ci naw yi dafay wax ni, mu ne aaxarina ñooña mooy kuréel bi nga xamante ni ñooy nar a dajeek yonente Yàlla Isa fi axiri zaman. Léegi al mabuus ilayhim waaxid.
Ki ñuy yónni si ñoom kenn.
Kenn la. Walladi baat fi ummiyina rasula.
Muy kenn ki.
Waaw. Wa aaxarina, maanaam boo dinoon naa waat fii, boo dinoon waa bu la neexee, huwa alladi baata fi l ummiyina rasula, huwa alladi baata fi l aaxarina rasula. Loolu la waa waat fi moom moo yónni ci ñuy jëkk ñi ab yonente, fi ci ummi yi ne gaa yi jàngul ab yonente, yónni waat ko ci ñeneen ab yonente. Moo tax xayruhum, maanaam bokkuñu ak arab yi. Beneen bi ci topp mooy lamma yalxaqu bihim.
Est-ce que
Day kon exemple ñooñ bokkuñu ak jamono ak arab yi. Loolu yonente bi dafa ko wax bi nga xamante ni alxuraan wàcc na, sullatun minal awwalin wa sullatun minal axirin wa xayrun minal axirin. Omar daa di xaw a am lu ko jaaxal ci aaya boobu, ni mu ko déggee.
Sullatun min al awwalin wa qalilun min al axirin.
Xayrun minal axirin. Ñoom dañu bari na saabiquun saabiquun, mooy gaa yi raw. Mu ne ñu bari lañ ci mujj jëkk ña, waaye ñu tuuti lañ ci ñu mujj yi.
Allahu akbar.
Bi Omar déggee aaya bi, mu am lu mu xaw a yëg ci xolam, ndax ñële jàppane ni ñu jëkk ñi mooy ñi Yàlla njëkk yónni, ñu jiitu arab yi. Ñoom la Yàlla yox foofu, ñu mujje ñi mooy ñoom. Bi mu waxee lu aaya bu foofu la yem. Ba ca déwén sa, Yàlla àggali aaya bi, daal ñëw ci asxaabul yamin, mu ne sullatun min al awwalin wa sullatun min al axirin. Mu ne ko Omar am na mbégte, mu ne ko isdatna sulla ila sulla. Mu nekk kuréel ba nga yaakaaroon danoo néew day, Yàlla dol nañu beneen kuréel. Waaye mu nekk nag, mu nekk lan nastakmila sullatana. Mu nekk suñ kuréel bii Omar, mu nekk du mat xatta nastaina bi ixwanina sudaniyin min ru'anil ibil.
Macha allah.
Mu ne du mat mukk ndere danoo mottalikoo ñu ñuul ña ca sàmmkatu gëléem ya.
Allahu akbar.
Kon foofa li nga xamante ni wa aaxarina boobu ngay xam lan la ci Yàlla jublu. Kon ngay xam ne mina Suudaan ci nit ñu ñuul ña lay doon. Loolu moom la aaya bi di wax ci suratul Jumaa. Mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu'itha fil ummiyin wa bu'itha fil axirin, ñoo xamante ni dul arab, lamma yalxaqu bi seen ñëw egseegul.
Yëg seeguñu.
Egseegul.
Maanaam danañ ko yónniwaat si ñeneen ñoo xamante ni dikkaguñ.
Dikkagun. Loolu bu nen ci kanam, bu ñëwee ci al amrul a'zam wal iltifaafu nas xawla, dinaa ko ci leeralaat.
Fa laa bëggoon a ñëw sax. Macha allah, comme li nga ko waxee léegi, muy li nga xam ne moo di al amrul azam wa ittifaqul ulama xawlahu, mbir mu màgg mi ak dëppoo gi nga xamante ni borom xam-xam yi def nañ ko si. Kon daal li ñu mën a jàngate ci tomb bu njëkk bi bokk na si mooy ñu xam ne képp koo xamante ni da nga woote te borom bi subhanahu wa taala yónniw la, Yow jàppal ne am na loo xamante ni ay duma la yu lay xaar yu mag a mag a mag a mag. Waaye képp koo xamante ni itam borom bi subhanahu wa taala daf la wooteloo, nga woote, nit ñu bàyyi ñu la xel, maanaam wuyu sew ñu la, ñoom itam bu amee pertement si ñoom rek lay doon. Yàlla nañ si borom bi subhanahu wa taala musal. Moo tax ñu ne wa laysat shahadatullahi mujarrad amrun xaariqin lil aada, bal hiya musanada rasmiya min allahi tudhiru fi yadi xaamilil huda li qawmihi. Loolu yaakaar naa lu ama ama am solo la. Maanaam yàlla ku mu fas yéene yéen rek, faaw mu tegal la ab teeñ ba nga xamante ni fa tabarakallahu bu mucc ayib la. Cheikh Matar, ñu ñëw ci tomb bi nga xamante ni moom nga wax léegi, muy al amrul azam wa ittifaq al ulama xawlahu. Mu nekk loo xamante ni itam lu ama ama am solo la, muy mbir mu màgg mi ak dëppoo gi nga xamante ni borom xam-xam yi danañ si dëppoo. Ñu tàmbalee ko si lu gàtt rek. Laqad iqtaraba qalilun min al ulama ila kashfi hada sirr ba'dama waqafu ala ma tadullu alayhi al axbar min amri al mahdi, lakinnahum taraaja'u wattahamu ruwaatahu bil xata'i fi naqli ba'dama waqafu ala sixati al isnaad. Mu nekk loo xamante ni lu am solo, maanaam honnêteté intellectuelle dafa am solo. Nit mën nga wax dara, fekk ba nga koy wax xëy na amoo woon ay argument yu solide wala gisoo woon la doy, waaye jamono boo doxee nag ba xam-xam la dab la nag, war ngaa taxaw nga dëpp, Cheikh Matar.
Xam nga foofu balaa ma fa egsi sax, damay ñëw ci nga xamante ni moom la tudd Yàlla tudd alxujja daaxida.
Alxujja daaxida.
Mooy ñi nga xamante ni
Wa sahbihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey vidéo bi ñu leen indil, ki ciy wax pourtant oustaz dañ koy woowee, waaye man damay laajte ñi nga xamante ni ñoo may déglu. Laaj bii nag mi ngi jëm ci tiijaan yi ak murid yi, ndax ñoom mën nañu d'accord ñu ne diw mi oustaz la ba pare muy défendre beneen yonent ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mbokk yi, pourtant da ngay dégg ci tarixa yi ñuy wax naan yonent bi mooy xaatama nabiyin wa imaamil mursalin. Da nga koy dégg ñu koy wax ba pare ñoom ñuy wëlbateekuwaat di saxalaat bàyyi laay na yonent la. Mais man lii man dama xamul naka la ko nit ku wér mën a gëmee. Léegi nañ déglu vidéo bi. Te li ci gën a yéeme mooy dañoo ñime Yàlla subhaanahu wa taala ba nga xamante ne dañuy fekk aaya yoo xamante ni waxul sax ci lu jëm ci loolu, ñu jël ko ne bàyyi laay lay wax. Te yonent li ci gën a yéeme mooy am pagaay ñu bari dañ ko woote woo fii ci Sénégal ak ci yeneen dëkk yi ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nga fekk benn aaya ci alxuraan rek, nga ñëw nga firee ko bàyyi laay. Waa léegi ki gëmoon beneen waay ji nga xamante ne moo woote woo yonent, bu ko neexoon moom tam du jël benn aaya ne waayam ji la. Ñeneen ñi nekk beneen dëkk ñu jël beneen aaya ne seen waa ji la. Ñeneen nekkaat beneen dëkk jël beneen aaya ci alxuraan ne seen waa la, seen waay la. Mbokk yi, lii vrai caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ne Yàlla tuddul ne moom mooy yonent bi Yàlla subhaanahu wa taala, ni kon duñu ko gëm. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala daf ko tudd ci alxuraan mu leer nañ: Muhammadun rasulullah walladina maahu asiddaau alal kufar, ak yeneen yi mbir yu bare bare bare, ba pare wàcce ci moom alxuraanul karim, moo tax ñu topp ko. Kon képp koo xamante ni danga bëgg ñu topp la ne yow yonent nga, da ngay fexe ci biir alxuraan nga génn ci sa tur wala te loolu mënatul nekk ndax buntu yonent tëj nañ ko. Nañu déglu jaahil bu bon bii nii ba pare. Suñu pare, Oustaz Fadel Ndiaye def na ci ay leeral yu ama am solo. Te mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ne Cheikh Fadel def na bind benn livre bu am solo jëmale ko ci Laayeen yi. Fan yi passé lañu la téere bi génn, waaye mëlaguñ ko, mais am na PDF.
Boo demee si suuratul Jumaa, si tàmbali ba, dafa am benn aaya boo xamante ni damay bëgg ñu koy fàttali nit ñi saa su nekk.
Walladi baasa fi l ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Waaye wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizul hakim. Te loolu alquran la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am lu mu si wax, Cheikh Matar, nga xamante ni aaya boobu dafa nekk loo xamante ni luy dëggal ne Mahdi moom am na te dana ñëw. Te loolu lan nga ñu si mën a wax rek ñu jàll.
Ñu continuer waat.
Incha Allah.
Waaw, xam nga aaya boobu bokk na ci aaya yi nga xamante ni ñoo gën a mën a dëggal. Li muy gën a wane sax mooy wàccu yonent Yàlla Muhammad ci kaw.
Day ñëwaat. Wa axarina minhum lamma
Léegi foofu dafa Yàlla mu utiliser li nga xamante ni huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasula, wax yatlu alay ayati ba mu jeex. Mu andi wa.
Wa.
Wala lay jëriñ ci arab?
Waawul atf.
Al waawul atf yaxtadil mugaayara.
Mooy lan?
Maanaam ñu jëkk ji bokk ñu mujj ci. Waawul atf moo tax boo demee ci tafasir da ne wa axarina, mu ne la xayrul arab.
Al axarin laysul arab.
Mu ne la xayrul arab.
Ñeneen ñu bokkut ak arab yi.
Arab yi. Boo demee ci naw yi dafay wax ni, mu ne aaxarina ñooña mooy kuréel bi nga xamante ni ñooy nar a dajeek yonente Yàlla Isa fi axiri zaman. Léegi al mabuus ilayhim waaxid.
Ki ñuy yónni si ñoom kenn.
Kenn la. Walladi baat fi ummiyina rasula.
Muy kenn ki.
Waaw. Wa aaxarina, maanaam boo dinoon naa waat fii, boo dinoon waa bu la neexee, huwa alladi baata fi l ummiyina rasula, huwa alladi baata fi l aaxarina rasula. Loolu la waa waat fi moom moo yónni ci ñuy jëkk ñi ab yonente, fi ci ummi yi ne gaa yi jàngul ab yonente, yónni waat ko ci ñeneen ab yonente. Moo tax xayruhum, maanaam bokkuñu ak arab yi. Beneen bi ci topp mooy lamma yalxaqu bihim.
Est-ce que
Day kon exemple ñooñ bokkuñu ak jamono ak arab yi. Loolu yonente bi dafa ko wax bi nga xamante ni alxuraan wàcc na, sullatun minal awwalin wa sullatun minal axirin wa xayrun minal axirin. Omar daa di xaw a am lu ko jaaxal ci aaya boobu, ni mu ko dégg.
Sullatun min al awwalin wa qalilun min al axirin.
Xayrun minal axirin. Ñoom dañu bari na saabiquun as-saabiquun, mooy gaa yi raw. Mu ne ñu bari lañ ci mujj jëkk ña, waaye ñu tuuti lañ ci ñu mujj yi.
Allahu akbar.
Bi Omar déggee aaya bi, mu am lu mu xaw a yëg ci xolam, ndax ñële jàppane ni ñu jëkk ñi mooy ñi Yàlla jëkk yónni, ñu jiitu arab yi. Ñoom la Yàlla yo foofu, ñu mujje ñi mooy ñoom. Bi mu waxee lu aaya bu foofu la yem. Ba ca déwén sa Yàlla àggali aaya bi, daal ñëw ci asxaabul yamin, mu ne sullatun min al awwalin wa sullatun min al axirin. Mu ne ko Omar am na mbégte, mu ne ko isdatna sulla ila sulla. Mu nekk kuréel ba nga yaakaaroon danoo néew day, Yàlla dol nañu beneen kuréel. Waaye mu nekk nag, mu nekk lan nastakmila sullatana. Mu nekk suñ kuréel bii Omar, mu nekk du mat xatta nastaina bi ixwanina sudaniyin min ru'anil ibil.
Macha Allah.
Mu ne du mat mukk ndere danoo mottalikoo ñu ñuul ña ca sàmmkatu gëléem ya.
Allahu akbar.
Kon foofa li nga xamante ni wa aaxarina boobu ngay xam lan la ci Yàlla jublu. Kon ngay xam ne mina Suudaan ci nit ñu ñuul ña lay doon. Loolu moom la aaya bi di wax ci suratul Jumaa. Mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu'itha fil ummiyin wa bu'itha fil axirin, ñoo xamante ni dul arab, lamma yalxaqu bi seen ñëw egseegun.
Yëg seeguñu.
Egseegun.
Maanaam danañ ko yónniwaat si ñeneen ñoo xamante ni dikkaguñ.
Dikkagun. Loolu bu nan ci kanam bu ñëwee ci al amrul a'zam wal iltifaafu nas xawla, dinaa ko ci leeralaat.
Fa laa bëggoon a ñëw sax. Macha Allah, comme li nga ko waxee léegi, muy li nga xam ne moo di al amrul azam wa ittifaqul ulama xawlahu, mbir mu màgg mi ak dëppoo gi nga xamante ni borom xam-xam yi def nañ ko si. Kon daal li ñu mën a jàngate ci tomb bu njëkk bi bokk na si mooy ñu xam ne képp koo xamante ni da nga woote te borom bi subhanahu wa taala yónniw la, yow jàppal ne am na loo xamante ni ay duma la yu lay xaar yu mag a mag a mag a mag. Waaye képp koo xamante ni itam borom bi subhanahu wa taala daf la wooteloo, nga woote, nit ñu bàyyi ñu la xel, maanaam wuyu sew ñu la, ñoom itam bu amee pertement si ñoom rek lay doon. Yàlla nañ si borom bi subhanahu wa taala musal. Moo tax ñu ne wa laysat shahadatullahi mujarrad amrun xaariqun lil aada, bal hiya musanada rasmiya min allahi tudhiru fi yadi xaamilil huda li qawmihi. Loolu yaakaar naa lu ama ama am solo la. Maanaam Yàlla ku mu fas yéene yéen rek faaw mu tegal la ab teeñ ba nga xamante ni fa tabarakallahu bu mucc ayib la. Cheikh Matar, ñu ñëw ci tomb bi nga xamante ni moom nga wax léegi, muy al amrul azam wa ittifaq al ulama xawlahu. Mu nekk loo xamante ni itam lu ama ama am solo la, muy mbir mu màgg mi ak dëppoo gi nga xamante ni borom xam-xam yi danañ si dëppoo.
Ñu tàmbalee ko si lu gàtt rek. Laqad iqtaraba qalilun min al ulama ila kashfi hadha sirr ba'dama waqafu ala ma tadullu alayhi al axbar min amri al mahdi, lakinnahum taraaja'u wattahamu ruwaatahu bil xata'i fi naqli ba'dama waqafu ala sixati al isnaad. Mu nekk loo xamante ni lu am solo, maanaam honnêteté intellectuelle dafa am solo. Nit mën nga wax dara, fekk ba nga koy wax xëy na amoo woon ay argument yu solide wala gisoo woon la doy, waaye jamono boo doxee nag ba xam-xam la dab la nag, war ngaa taxaw nga dëpp, Cheikh Matar.
Xam nga foofu balaa ma fa egsi sax, damay ñëw ci nga xamante ni moom la tudd, Yàlla tudd alxujja daaxida.
Alxujja daaxida.
Mooy ñi nga xamante ni
Wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yi, di leen ziyaar, ngeen Yàlla sunu Boroom mu boole defal tawfiq, defal leen ko. Laayeen yi, li tax seeni lay daal di doyadi, bokk na ci lu ko waral mooy seen kilifa gi leen dugal ci guuta gi di guutaak weddi Yàlla ko yonentam, weddi li boroom xel yi dëppoo, weddi li boroom xam yi dëppoo, mooy ne seen kilifa gi daa xamuloon dara dara ci diine. Soo ko am nañ beneen baat bu gën a matale dara, ñu daal di koy jël. Xamuloon tamit lu bari ci àdduna, moo tax lim leen indil ci lim ko laytaay dafa doon mbir yu doyadi. Wuteeg ñi nga xam ne xam nañ dara ci diine daal di sosu mbir, ñooñu seeni mbir dañ koy daal di tabax ci ay lënt yoo xam ne yenn saa mën naa naqari lijjanti. Yàlla si boppam mi nga xam ne wàcce Alquran, te Alquran doon cosaanu bépp lay ci diine, Yàlla boobu moom moo ñu xamal Alquran googu am na mbir yoo xam ne yenn saa mën naa bañ a leer. Walladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat. Fa amma alladina fi qulubihim zayg fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna ibtigaa ta'wilihi ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Yàlla moo ñu xamal ne ko am na ci téere bi ay aaya yoo xam ne leer la, ñu ñoo ndeyu téere bi yëpp fa lañ ko la delloo. Am na yoo xam ne nag yenn saa yi mën naa lënt, mën naa nekk lu ambigu, lu équivoque, mooy mën cee déggee lu baree baree bare. Nga xam ne moom day bënd fitna, xam dara ci diine moom boo yooyu lay jël daal di cay ab déggee li mu ci bëggee déggee. Loolu lay ndax lijjante. Yàlla moo ñu xamal ne lañ cay war a déggee dëgg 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 ci ay yooyu noonu, xamu ko lu dul Yàlla ak ña géeju, su fekkee dañoo taxaw ci rasul, ña géeju ci xam-xam. Moo tax ku xam dara ci diine su indi lënt rek dafay doon lënt boo xam ne bu doy waar lay doon. Waaye ku xamul dara ci diine indi lënt, du ko tabax ci dara. Loolu tax Isa wala bokk Limaamu bàyyi lay li mu indi tegu ko ci dara, xamuloon diine, xamuloon sa lënt diine bi mën ko caa teg. Moo tax ci ay mbir yu doy la ko teg, xamuloon ci àdduna sax lu bari. Ndax bokk na ci firnde loolu wax ji muy wax ne ñi gën a yiw ci nañuy solo ci àdduna bi ñoom ñooy lébu yi. Moo tax bu choisir lébu yi judd fa. Loolu la fekk ne ku xam dara ci àdduna, ku génnoon Yoof googu rek, ci biir wolof yi rek, lébu yi gënuñ ci yiwle la ñuy sol. Waxuma nag àdduna bi. Ñoom ñoo xam ne ña ngay sol muur seeni muur lépp ba muur seeni kanam. Ci nag ci jamono ñu wax noonu, àdduna bi ñu bari di dëkk jullit ñi dañ daan muur ba muur seeni kanam. Mu ne lébu yi ñooy ñi gën a yiw nañuy solo. Moom kooku noonu xamut daray àdduna, génnut Yoof googu noonu mu nekkoon. Moo tax muy wax lu mel noonu. Waaye masaf shadid, ñi nga xam ne ñoo ko topp ci réer gi ñu nekk, la chaque ne ku ci am xel ci ñoom di nga xam ne kii lim la wax jubut. Moo tax nag mënuñoo def lu dul suñu jéema lay daal di koy layale li nga xam ne moom mooy ay nar. Argument bi mu indi mooy argument bi nga xam ne bokk na argument yi gën a firndeel ne diine Laayeen du diine lislaam, dugguñu ci lislaam. Ndax argument bi mooy argument bi dafa ñëw mabbal shahaada anna Muhammadan rasulullah. Seede ngay seede yonent bi mooy Muhammad, mooy yonent bi Yàlla, lii daf koo mabbal. Ndax jullit ñëpp dañoo dëppoo ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni ci ñëpp, Alquran ñëw leeral ko leer nañ, Yonent bi sallallahu ñëw firndeel ko ci xadiis leer nañ. Li gën a yéeme sax nag moom aaya bi muy tegtaloo mooy aaya bokk na ci aaya yi leeral ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni ci ñëpp. Waaye sagam Limaamu jànguloon, xamul lu bari, moom dégg na ne bépp yonent rek wala bépp xeet Yàlla daf leen yónni yonent. Kon mu jàpp ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ ko yónni ci arab yi, kon nit ñu ñuul ñi war nañoo mën am yonent. Daal di réere mbir yu bari. Bi ci jiitu mooy wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, yónni nañ ci bépp umma ab yonent. Loolu dañuy yëg ne kon amut umma bu am balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw lu dut ne am na yonent bu fa jàll. Waaye yonent yooyu nag dékkut dañ leen di xam. Ne Yàlla sunu boroom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci yonent yooyu ñoo xam ne tuddal na leen ko, am na ñoo xam ne tuddaluñu leen ko. Yàlla moo ko wax ne wa laqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Ñu ñoo yónni nañ ay yonent yu la jiitu. Waaye wan na ne fii kon ñi ko jiitu rek mooy Yàlla sunu boroom ñi mu yónni ñëpp moom dañoo jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne am na ñoo xam ne tudd nañ leen, am na ñoo xam ne tudd ñu leen, am na ñoo xam ne nettali nañ la ko, am ñu la nettaliwut. Moo tax jullit ñi bañ a xam ab xeet sàngam yonent ba fa ñëwoon, loolu tekkut ne xeet bu amuloon yonent. Moo tax ñu bari xamuñu seen yonent, ñan moo nekkoon yonent Perse yi, kan moo nekkoon seen yonent, xataa Romain yi sax. Ndax Alxuraan yi gis ne ñi mu nettali ci yonent ñi ci ëpp ci banu Israil la. Ñeenti yonent lu tudd te yónni ñu leen ci banu Israil. Ginnaaw soo génnee Ibrahim avant banu Israil ñoo ak Nuux ak Luut. Ginnaaw yonent yi nga xam ne soo génnee Nuux xam ne kenn du ko def ca biir xeet na mooy Abul Bashar Thani, mooy bàyyu nit ñi, mooy ñaareelu bàyyu nit ñi. Génne ci Ibrahim ndax moo la ñu tudd le patriarche, moom mooy bàyyu, mooy maamu naam banu Israil ak ñiy tuddee Ismail it la bokk ci nga xam ne ñooy arab yi nga xam ne ñoo arabisé wu. Soo jëlee Ibrahim, Nuux xam ñoo jiitu, day gis ne yeneen yonent yi ñuy tudd nga génne ca Huud, Saleh, Shuayb, ñu yónni ci arab jiitu si yëpp banu Israil la. Kon Alquran nettali ñu yeneen yonent, yeneen civilisation yu bare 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 seen yonent Alquran tudd luñu ko, daf ñoo wax rek junjal rek ne Yàlla yónni na fay yonent. Waaye rek limaamu ñàkk jàngam day jàpp ne kon sagam tudduñu kon xamuñu nit ñu ñuul ñi ndax amoon nañu yonent, fekkee dañ leen jàpp comme umma wala Afrique wala kon loolu dafay tekki ne kon faaw mu am yonent buy ñëw ginnaaw nit ñu ñuul ñi, ginnaaw yonent bi sallam pour nit ñu ñuul ñi. Loolu ku xamul diine rek moo koy wax, ku xamul li Alquran wax rek mooy mën a yëkkati lu mel noonu. Kon su fekkee ne nit ñu ñuul ñoom amuñu woon li nga xam ne moom mooy ab yonent, kon loolu dafa war ab foog am yonent ñëw ci ñoom ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yeneen yonent dañ ñëw feneen, ndax berbère yi kat moo nekkoon seen yonent, Perse yi nekkoon seen yonent, ñu bari. Da ngay gis ne ñàkk xam àddunaam bàyyi la dafa jàpp ne suñ ne àdduna bi ñaar ñoo fi am, mooy arabe ak nit ñu ñuul ñi moom. Ñoom suñu waxee arabe rek suñ paree ñeneen ñi moom nit ñu ñuul ñi war a doon. Diggante arabe ak nit ñu ñuul nekkee xeet ak yeneen xeet bari na lool. Loolu ñàkk xam diine moo tax ñu ciy tegtaloo. Léegi nag li tax ñoom nag suñ jéemee layal mbir bi day ñëw di nar, mooy jël loo xam ne Yàlla sunu borom waxu ko, ñun ñu daal di sosal borom bi. Ndax aaya bi nga xam ne moom lay tegtaloo, aaya bi ci boppam mooy wan ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ñu wax suratul Jumaa: huwa alladi ba'atha fi al-ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qabl la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wal azizul hakim. Aay mooy wane Yàlla dafa yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab ak ñeneen ñu dul arab yi. Nga atf suñ ko waxee waaye dafay wane muxaayara, loolu muy dëgg, mais atf ci lan la?
Axarina, boroom xam yëpp dañoo dëppoo ci ne atf bi mooy ci ummi yi lañ ko atf, comme ni ko imam Jarir, Ibnu Jarir at-Tabari léegi tafsiram si ko dégg ara xam ne lay cosaan. Kon fii nii mooy axarina fañ ko atf, nekkul atf jumla bil jumla, fi atf fi axarina bii dañ ko atf ci al ummiyin. Nar gi bi nar ndax nit ñi mooy waaw suñu waxee kon axarin moom mooy mënta doon al ummiyin, loolu mooy dëgg. Chaque loolu jaru sax di ko wax. Kon Yàlla foo de yonent bi sallam, Yàlla boo ko yónni ci analphabète yi, maanaam mu leen jàngal téere bi, Yàlla sunu boroom da ko yónni kon ci ñooñu ak ci ñeneen. Wa axari da ko yónni ci al ummiyin ak ñeneen ñoo xam ne ñëwaguñ. Ñeneen ñooñu ñëwaguñ, boroom xam ñaari wax lañ ci wax, mooy tàmbale ci saxaaba yi ñaari mbir, mooy imma del al aajib mooy leen arab. Isa lay day wala boog bàyyi lay Limaamu Lay day gis ne moom daa jàpp ne noo arab moom mooy nit ku ñuul. Fii ne axarina minhum, Yàlla dafa yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axarina minhum al aajib mooy ko dafa yónni ñi ci arab yi tayib ak ña nga xam ne ñëwaguñ, mooy wala ñeneen ña mooy ñan, mooy ñi nga xam ne duñ arab yi. Ñeneen ñi gis ne axarina minhum da ciy dugg képp ku ñëw ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa gis ne seen ñaari wax amul wute, ixtilaafu naw lay doon rek, te loolu mu lu ëpp ci wute yam ci borom xam ci tafsir salafu saalih, mooy axarina minhum ñeneen ñi ñëpp a ciy dugg, mooy képp ku rek ku ñëw ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nekkoo woon directement ci la ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu dañ koy dugg arab pa arab. Fii ne amul fenn fu Yàlla waxee ne dafa yónni ñaari yonent. Naka la fii nii nga bëgg a jëlee at ne fii nii dafa ñëwaat daal ne dafa yónni, loolu mu daa di taqdiraat, naam, indiwaat beneen jumla. Te liy cosaan ci kon ne logique am ci ne dafay bëgg a ndax nit ñi mooy liy cosaan ci tegginu làkk mooy amut lu ñuy taqdir, loolu mooy cosaan bi. Ba keroog amuñu pexe ngir daal di taqdir dara. Mooy fii nii di cosaan fii nii mooy amut beneen, kenn taqdirul, kenn dëxuñut ci biir beneen jumla. Mooy Yàlla sunu boroom mooy ki yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fil ummi, moom moo leen yónni wala boog moo ko wàcce ci wala ba'ath fil ummiyina rasulan, moom moo wàcce ci ñoom ab yonent muy def nangam. Wa axarina minhum wa amutaat lay taqdir naa léegi nag mu yónni waat ci beneen yeneen ci ñeneen, foofu noonu dootu am sens sax. Wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizu al-hakim dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Li wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay li wane ne yonent Yàlla ko ñëpp mooy ne su fekkoon loolu la kon Yàlla du ñëw di xas al yahud. Da Yàlla fekk dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab yi, ana yoonu banu Israil Yàlla leen xas ci may topp ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala Yàlla def mathalu alladina xumilu tawrata thumma lam yaxmiluha kamathali ximaari yaxmilu asfara. Yàlla su borom di dal ci al yahud nga xam ne ñoom seen cosaan mooy banu Israil. Naam, wala qul yaa ayyuha alladina haadu in za'amtum annakum awliyaa'u llahi min duni nnaas fatamannaw al-mawta in kuntum saadiqin. Yàlla ñëwul di ŋàññ al yahud lu dut ne bañ gi bañ a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fekk yonent bi sax dañ ko yónnee ngir arab yi kese, ndax loolu mooy wax seen wax mooy loolu mooy lu kon sagam yonent bi ñun yónni wuñu ci ñun, kon ñun kon yónnuñu ko ci yahud, al yahud yónnuñu ko ci wala bokk ci banu Israil, ndax ñi ëpp ci al yahud lu dul ñu tuub ci ñoom mooy banu Israil, te ñu tuub ci al yahud judaïsme pour dugg ca yahudiya lu jafe la, moo tax ñu ci tuubee ni bariwut, ñu ñëpp seen cosaan mooy banu Israil. Fekkee ñooñu yónniwuñu leen ci yonent bi sallallahu yónniwuñu leen ñoom, lu leen Yàlla di gàggante ci alquran, lu Yàlla yonent bi di yónnee na yaa ahlal kitaabi ta'aalu ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum. Yàlla lu yonent bi yónnee ay lettre jëmale ko ci buuru Perse yi, buuru Rome yi, lu saxaaba yi doon demee dugg Afrique di woo berbeer yi ngir ñëw ci lislaam, Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci nit ñu weex, ci arab yi kese. Dafa ummi yu moom nekkut nit ñu weex, mooy analphabète yi nga xam ne ñoom ñooy Quraysh, ñooñu la Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk du dégg seeni wax. Amut benn sens. Su fekkoon ne sax amuñu benn aaya, beneen aaya bu lu dul bii rek, day wan ne ñoom lañ nekk nekkut lu wér. Kon nga gis na laaya mi moom dafa gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam concerne nit ñuul ñi. Waaw, léegi Limaam moom balaa Yonent bi sallallahu, balaa muy woote ab yonent la, ci lu mu doon nekkoon moom, ban diine la nekkoon? C'est-à-dire kon ñi nekkoon ci diine, ci diine islam balaa Limaam di ñëw ci Afrique gépp, Afrique gu ñuul gépp, dañoo nekkoon diine ko xam ne concerné wu leen. Dañoo nekkoon ci loo xam ne du seen diine. Ñoom su fekkoon ne dañuy xalaat li ñuy wax, kon Limaam wala mu nekkoon moom du diine, parce que moom yonent bi yónni wuñu ko ci moom. Voilà, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom kenn yónnu ko ci moom. Kon ban diine la nekkoon? Diine ji Sénégal yi nekkoon ñoom dañoo nekk diine yoo xam ne nekkul diine ñu nekk seen yonent. Ndax Yàlla dafa wax fi kon ñoom ci ñoom sa digginam Yàlla dafa yónni ci nit ñu ci arab yi ab yonent, yónni ci li nga xam ne moom mooy yónni ci nit ñu ñuul yonent. Waaye moom gis nga ba tey rek dafa dellu ci seen waa ji ñàkk xam gi mu xam diine ak ñàkk xam-xam àdduna. Jàpp na aaxarina saa bi nga ko waxee rek moom mooy nit ñu ñuul ñi. Fii fekkoon sax dañoo wax ne Yàlla dafa yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab yi ak ci ñeneen, foofu luy firnde léegi aaxarin moom rek nit ñu ñi lay doon moom. Lu dul ko jàpp ne arab yi moo am ak nit ñuul rek ñoo am ci àdduna bi, arab yi ak nit ñuul ñi. Xam ko xam àdduna du waxee noonu, la chaque fii ku xam tuuti ci diine du waxee noonu. Kon bi li muy firnde mooy Yàlla suma dafa yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci baasu mooy ñoom ko yónni, mooy ñoom nga xam ne ñoom ñooy ñoom la mbir mi concerné, wala boog ñoom la njëkk a waxal moom mu bawoo ci ñooñu, moom mooy arab. Waaye loolu tekkiwut nag ñoom rek lañ ko yónni. Moo tax Yàlla sunu Borom daal koy leeral da nag ñeneen mooy nekkut ñi kese la yem nag, ñeneen ñooñu naam ña nga xam ne ñëwaguñ, jotaguñ leen, mën nañ ko déggee jotaguñ leen ci yiw, jotaguñ leen ci mbir, wala jotaguñ leen fekk ci leen. Su ma gis ne kon jotaguñ leen kooku noonu, yam na ay nit ñuul nekkoon nañ ko. Kon nit ñuul ñooñu nekkoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kan lañ yónnoon ci ñoom? Najaasi moom lu yoonoon nekkoon ci yoonam ci risaale moom, su fekkee moom yonentam ñëwagul moom, nit ñuul ñooñu nekkoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom loolu ko doon seen yonent ñoom ñooñ jotoogut ñan la. Waaw, moo tax amul benn boroom xel wala benn boroom xam boroom islam bi wax ne bu aaya bi koy firee ne Yàlla dafa yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arab yi, am yeneen yonent muy yónni ci nit ñu ñuul ñi. Loolu li ko waral rek moom mooy ku réer. Loolu junj nañ ko ci téere bi ñu bind ci wone ne wax jooju mooy li njëkk a wan ne Limaamu Baay Laay xamuloon diine, mooy jàpp ci mu jàppoon ne Yàlla dafa yónni nit ñi, Yonent bi sax lañ ko yónni ci arab yi, yónni ñu ko ci nit ñuul ñi. Ñaareel mbir bi, jàpp gi mu jàpp ne nit ñu sagam Yàlla yónni na ay mbir rek foog nit ñu ñuul ñi daal di am ab yonent. Puis xamuñu yonent boobu noonu, kon foofu moom nit mën na ñoo ne may yonent nit ku ñuul ñi. Ñàkk xam gi mu xam ne nekkut ñëpp lañu wax suñuy yi nekkul yonent bi lañu tuddal. Ndax day gis ci mel ci téere Batarloo mu koy wax naan Batarloo ji moo naan waaw kenn mësul dégg ba tey jii nit ñu ñuul ñi ban yonent lañ amoon. Alxuraan ne nañu Yàlla moo ñu tudd lul yonent yëpp rek. Su fekkee dañuy jël nit ñuul jàppe leen comme li nga xam ne mooy umma, donte jàppe leen ko umma, nit ñu ñuul gën naa compliqué loolu. Yàlla sunu borom boobu moo ci alquran moo defal bari ay di la yoon ne Yàlla sunu borom dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp. Ci suratul A'raf Yàlla sunu borom naan mooy yonent qul yaa ayyuhan naas, waxal nit ñi, nit ñi lu dul mu génne nit ñuul ci nit ñi moom.
Yaa ayyuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamia, man yonent bi Yàlla ci yéen ñëpp. Yàlla wax yonent bi sallallahu suratu Saba, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Lii borom dañ ci dëppoo, borom lislaam ñëpp ci dëppoo, mooy diine ji lislaam, jullit ñëpp ci dëppoo. Sa ngay wax ku gëmut lii la ngaa génn ci lislaam, boo ko duggoo ci lislaam aslan. La soo ne ashhadu anna muhammadan rasulullah, mooy ne Yàlla sunu borom moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñëpp. Moo tax borom bi daal takfiir ñenn ci nasara yi dañuy faral wax lu am na ci chrétien ñoom dañuy wax yonent bi sallallahu ñu gëm nañ ab yonent la, waaye nag yonent la boo xam ne ci arab yi la, du sunu yonent ñun. Moo tax ñoom ñu lay kon ne nekk ay chrétien. Waaye loolu li koy dindi dafa bari, ndax yonent fekkee ne d'accord nga ne yonent la, ab yonent mënta sos, mënta wax ne ku dëgg. Te yonent boobu noonu ci ay waxam, ci ay jëfam lépp dafa firndeel ne moom alquran firndeel ko lu mu andi ne moom dañ ko yónni ci ñëpp, yónniwuñu ko ci benn xeetu kese. Moo ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim donc day jëlee xadis, mais day jël fenn mbir yoo xam ne xadisam du xadis aslan, ñoom ñu koy teg toolo lu wér leer nañ, julliñ dëppoo ci sànni fële. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne wa kaana annabi yub'ath ila qawmihi xaassa wa bu'ithtu ila nnaasi amma. Dañ taxaw ci bii kese rek jeex doy na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yi dañ leen daan yónni ci seeni xeet exclusivement, man dañ may yónni ci mboolem nit ñi. Ah, lii moom léegi nag lii moom ñaan lii la may wan ne ba tey ñàkk dëgër. Moo tax gis nga al ahmadiyya, Ghulam Ahmad, nga xam ne woon ahmadiyya moo gën a li tax mu bari nit ñi ko topp, ay mbiram daal di tasaaroo, parce que mu ëppoon xam-xam. Même chose la woote mook li bàyyi laay woote la woote, li maa woote la woote, waaye moo ko ëpp nit ñi ko topp foofu. Bon, mën nga wax population bi woote woon tamit bari nañ, andi c'est vrai que andi ñoo bari ëpp Sénégalais yi, mais moom dafa amoon lu mu xamoon ci diine, moo tax ay lëntam mënoon a tasaaroo ba keroog Yàlla di ko alak. Waaye li moom li mu lay tay moom moo doorul xam-xam, moo doorul dëgër, ndax ñàkk xam gi mu xam li wér ak li wérul. Yonent bi sax lu mu ñëwee taxaw ne man dañ maa yónni ci ñëpp, léegi ñëwaat na léegi nit ñuul ñoo am seen yonent ñoom. Yonent mu ñëwee ci diine ju matale, Yàlla yónni ko ci ñëpp, nga ñëw ne léegi nit ñuul ñu la war am yonent, nu ñu dee yonent suñu yonent ñëw ba pare. Fekkoon nit ñuul ñi mos ñu amul yonent, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee seen yonent ñëw na. Fekkoon ne kon yow mos ñu amul yonent, ba yonent bi ñëwee seen yonent ñëw na. Su fekkoon ne ñu dégg sax ne kon nit ñuul ñi amuñu yonent, kon ba yonent bi seen yonent ñëwee ñu am nañ yonent. Kon dañ leen di seppi ñoom ci Yàlla bay wax naan kon yónni ne amut ab umma lu yónni na yonent, dañuy seppi naam ne ñoom seen yonent ñëwagul. Ndax ba Yàlla di wax loolu yaa ni mu doon mooy dañuy xalaat li maam ba may wax loolu. Kon Yàlla ba mu naan amut ab xeet lu dul Yàlla yónni na fa yonent, ñaari mbir moo am. Jamono jooj moom li maamu ñëwagul, kon jamono jooj nit ñuul ñi amaguñ yonent, kon foofu nañ seppi nañ ca nit ñuul ñi moom. Kon loolu mun du wér, ndax Yàlla daf ne amut ab xeet lu dul yónni nañ fa yonent, kon foofu dañ koy dugal, dañ fay dugal nit ñuul ñi moom. Mais soo dee maam dafay génne, kon moom su kam yonent yi moom ñëwagul woon, kon boobu jamono jooj Yàlla di wax naan amut ab xeet lu dul yónni naa fi yonent, boobu moom nit ñuul ñi bokkuñu ci moom. Waaw, kon nit ñuul ñoom sax amuñu ab yonent, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee seen yonent ñëw na. Ànd ak ne li zahirul Quran dafay weddi loolu. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, loolu dafa am te dafa xabaare ne yónni na ci yëpp la yónni yonent. Kon boobu moom nit ñu am nañ yonent lu leer. Soo doon mënoo wax ne kon dafa doon xaar, dafa ñëw dugg nit ñun dugg ñu ci, su fekkee ba tey nit ñu umma lañ. Dafa ak loolu Alquran ñëw ne la yónni naa ci Yàlla, dañ koy yónni ñëpp. Nooy def ak loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne dañ may yónni ci mbooleem ci mbooleem ci mbooleem mbooleem nit ñëpp. Nga delloo taxaw ci di lay di argumenté ne Limaamu yonent la te mooy yonent yi ñu fekkoon ne sax ba tey loolu mooy problème mu laay mooy fekkoon ne sax rek day wax nit ñu am yonent wala ab yonent mën naa ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mënut a nekk ba fekk ci lu ñu leeral lu leer nañ ci Alxuraan sunna.
Ak ni ko aay ñu tudd sànq xadis leerale. Fekkoon loolu sax nag, loolu mënut a doon lay ci ne Limaamu moom mooy yonent. Limaamu daraay la yonent daa dajul ci moom, daraay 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 lu tax ñu mën a dépassé ne yonent dafa dajul ci moom. Moom fekkoon yonent day am sax, day amaat, Limaam du ci bokk. Moom dañ koy exclure, dañ koy sànni nele. Ñeneen kay li ñuy utiliser dossier, waaye moom Limaam moom du ci bokk moom, ndax lu bari daf ko jël, da koy seppi, comme ni nga xam ne indi nañ ko ci téere bi nga moom lañu bind. Kan daal li mu indi ci Omar al-Khattab, kanta li nga xam moom lay indi ci dama ko faral def li muy indi ci Omar al-Khattab leneen dëgg rek Soudan. Loolu tamit nga xam ndax xam àdduna la. Gis nga kalima Soudan ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul noonu la woy nit ñuul ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen jamono nit ñuul ñi dañ leen doon askanale, parce que nit ñu leen gënoon jege mooy ñu dëkkoon Éthiopie. Moo tax day gis ne xabashi lay jël daal di koy utiliser ci nit ku ñuul, su bëggee junj nit ku ñuul. Naam, wala yenn bi xadis mi wax naan wa in umira alaykum abdun xabashi. Waaye Soudan loolu ci Moyen Âge lañ commencé tuddee, mi ngi jóge sax ci wax ci Maghreb, ñoom ñoo commencé tuddee Soudan région bi nga xam ne mooy nekk ci l'Afrique noire. Moo tax am na ñoo xam ne ñoo day ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñooy ñëw ci gannaaw ñu dëggalee ñu dëggalee ko diine ji nii. Loolu la fekk ne wérut, waaye su fekkoon wér na sax nag, ci ban su fekkee wér na ak nan la mën a tekkee ne Limaam moom mooy nit ku ñuul? Loolu murit mën na koo jël ne kon Sëñ Tuubaa la, moom la ko dëgërale nit ku ñuul. Taalibe Baay Ñas sax moom mooy gën a dëgër la, ndax moom ndax ne Baay Ñas ay millions de taalibe la, moom moo dëgër la mbir mi. Ñu ko Ahmed Tidiane waxee tamit ñoom cay taalibeem kenn du toll mu ndax taalibe Baay ñu koy dugal ci moom. Maanaam moom Limaam nu mu mën a waxee ne moom wooteem bi nan la dëgërale, xam ne jëndut Dakar, jëndut Sénégal moom, waaw, kooku moom nu mu dëgërale lislaam ci ban anam ci mat 100 at ak topp nag. Kon su fekkoon ne sax loolu wér na léegi, ci naka la mën a tegtale ne Limaam moom ab yonent la woon? Lii nag moom mooy argument wu Laayeen yi, mooy ay nar la, ay mbir yu waye di, ay mbir yu woyof, ay mbir yu jël lu leer nañ ñu sànni ko fële, dem nag di wër ay mbir di des fois di jéem a ñenn ci ñoom di jéem a wane ak xam ak dégg diine, te xamuñu dara ci diine. Ndax ku topp Limaam mënoo am xam-xam, mënul nekk, amuloon xam-xam, diineem tegul ci xam-xam, amul dara lu mu xamoon. Wala kenn mënut a lay li mu nekk teg ko ci xam-xam, loolu nga teg ko ci ay nar, teg ko ci li xam ne moom mooy ay sos. Wallahu taala alam. Lii lañ bëggoon indi ci ay leeral aju ci waa ji, wax yu suufe, wax yu doyee yi nga xam mu la indi ci bëgg a saxal ne am na beneen yeneen ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkoon ne nit ñooñu amul yeneen lu dut Limaamu, kon su boobaa de toskare ñel nañu. Kon su boobu ma dëggal li Bible bi di junj ci ne ñun dañoo alak sunu maam, ndax mu ñu yenent lu dul kan ko mel ni Limaamu. Kooku moom kon ne kookoy sunu yenent moom, ñu xam ne ñun moom toskare ñel nañu moom. Nañ Yàlla musal ci loolu ba fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën di mbindeef bàyyi fi ki nga xam ne Yàlla sunu ba da ko yónni mu doon yërmande ngir ñëpp, bàyyi fi Muhammad mu taaru moom di ko weccoo ak Limaamu, ñu ne toskare ñeel nañu, toskare ñeel nañu. Te lii day wuteeg sax ñoom la nga xam moom la ñuy bëgg a leerale des fois layale seen mbir. Yenn saa yi ñu daal di jël, bëgg a jël nag sunu yonent boobu nag def ko mu doon ko soppeeku, daal di ñëw nekk nit ku ba nit ku ñuul, ñu daal di jaxase la mu yàqoon lépp, la mu defaroon lépp, bu daal di koy wàññi. Mooy moom woote na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko jortu mu ñëwaat, moom woote na Nit ñu ñuul ñi concerné wu leen woon, nit ñuul ñi farta dugg ci islam. Wallahi su doon xalaat rek, yow yonent bi woote na, mooy woote nit ñu taxuñu ko jóg ndax tey, waaye moom nit ñu ñuul ñi léegi mujj nañoo jël dugg ci islam, moom lu muy dellusi. Su Sénégal nag, Sénégal moom fa ay jëwriñ nag, ñu ne gaa ay jëwriñam lañ, ñu ngi fay liggéey. Alaaji Malik Umar Fuutu yi nekk fa, Omar Alaaji Malik ñëw, Sëñ Tuubaa ñëw ci ñoom seeni waxin, ñoom dañ koy nangul ñooñu. Jëwriñ yi nekk fa, nit ñu dugg ci islam, am empire bu rëy, empire du Ghana, empire du Mali, l'islam tasaaru, nit ñooñu li muy desuwaat lu fa def dafay ñëwaat daal di léegi nag mujj daal di beru jël benn dëkk bu ndaw Yoof toog fa, ay fukki nit topp ko. Allah mustaan. Wallahi képp ku topp lu dul lislaam, topp lu dul alquran sunna, da ngay waaye di loo nit ñi. Nañu xalaat rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla yónni ko ci nit ñuul ñi, ak nit ñuul ñi, waaye ñoom topp nañ yonent bi jiitu, mooy ba xees ba moom dañ ko topp moom ba bari, moom fay jëriñ nag. Jëriñ yooyu yenn saa yi sax ñooy gis nañ ko muhim, moom fay jëriñ nit ñi di dugg dafa ay jàkk di woo di julli ci moom, mu dellusiwaat lu muy wuti, mu dellusiwaat ba pare nag, ba mu dellusee daa wàññi sax nag moom la ñee amoon sax amu ko moom far nag, ne jëriñ ñoom amoon amu ko moom, daa ñëw fukki nit ay fukki nit daal koy topp, mu ko ne di wéy naan léegi yéen ñoo leen topp, topp leen ba 100 at mu ñëw gën a néew le moom kay kon moom waroon naa bandoon kër yi nga xam ne ñooy jëriñam, ñoom ñu ngi def liggéey ba, waaye na seen caaxaan ngeen nekk, ngeen ragal yàlla, tuub dugg ci diine lislaam. Wallahi lii du leen jëriñ, seen nar yi billahi soo leen taxawee ci kanam borom du leen jëriñ, te da ngeen gàddu seeni bàkkaar mu dis kenn ñu tegal leen ca bàkkaar yi nga xam ne réeraloon. Ngeen dee ci kéefër, dee rey ay nit ci kéefër, ngay jaaxal na. Ba leen ko ngeen dellu poñetu àdduna jaru ko, àdduna ak lu ci biiram jarul yàlla daal lay won dëgg xamale la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam lenn ci diineem la mu indi, nga ne fu ñukk daal di ko fay bàyyi, dem di toppi ay caaxaan ndax farfarloo, dem di toppi réer ndax farfarloo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Xam naa concernant kuréel gii de ne Cheikh Fadel waxee, ñoom seen affaire yi, seen argument yi dafa terre à terre trop quoi. Ñoom dañuy xool luñ jàpp ni alxuraan war nañ caa mën a kàllaambiitu rek, nga gis kenn dem ci télé yi, rajo yi di leen défendre, surtout télé yeeg site yi di leen défendre ci loo xamante ni kenn amulu leen lay, surtout ñi leen di bëgg a jàppale nag muy ñi ni wax soi-disant les oustaz quoi, yi nekk ci télé yi di mel na affaire bi dafa dëggu, te ñoom xaqiqatan xam nañ ni lii du dëgg. Waaw, yi wérul fenn, teguwul fenn tamit, koo xamante ni si waaye ñi yabaate weesuwul lii quoi. Sénégal moo neex rek, waaye nag jamono ba mu tolloo loolu nag, jamono ba mu tombewul kenn ku nekk di xëcc di woote. Boo xoolee ci même siècle bi, même at yi jamono bi ñoom ñëpp a jógandoo. Waaw, waa Kajoor, waa Bawol, waa Dakar, ah waa Kaolack, ñëpp jógandoo ci même situation, même jamono boobu, kenn ku nekk di woote di xëcc. Kenn du mën a wax sa morom dara, kenn du mën a wax sa morom dëgg, parce que kenn ku nekk xam nga ni li nga nekk du dëgg. Alxuraan ak sunna mooy dëgg. Diine yàlla ji dara yokku dara wàññiku ci, li ci war a leer yëpp sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko. Yal na yàlla dimbali réew mi, xam naa ni ñi ci réer bari na trop. Waaye salaam Ousmane.